L'autre fait au Sénégal, bu fekkee tu ne consacres pas assez de temps, moom laa lay wax pros léegi, avec ta famille, amoo amour sax ci say doom, parce que duñ la gis, tu es toujours dehors, yow yaa ngi ci biti kër gi, xamoo fa lu fay dox, lu dul boo ñëwee foog nga ne comme li borom famille di def, joxe naa sama dépense dem. Non, je crois que une famille, comme ni nga ko waxee, couple bu ñu ko waxee, c'est la famille, c'est les enfants, c'est toute la famille. Donc war nga am complicité avec tes enfants. Complicité boobu avec tes enfants day tax yaag seen yaay seen dund day neex. Mais bu fekkee da nga ñëw, comme ni ma ko waxee, nga dugg, yow amoo complicité ak sa jabar, sa jabar amoo complicité ak ay sa doom, mais là tu es un père de famille irresponsable. L'autre fait, bu fekkee da ngeen nekk ci kër, comme ni ko Maya waxee sànq, ñu toog, yow en tant que góor, damay wax dëgg nag, gisuguma ko, nga am fit fitu indi fa koo xam ne da nga koy labat, sa jabar toog, kooku c'est manquer de respect notoire à ta femme.
C'est clair.
Et bu fekkee nag sa jabar nangu na toog, kenn du ko xeexal, parce que yow waa ji war na la nature am. D'ailleurs il est irresponsable. Parents yi nga xam ne ñoo admettre loolu, ils sont irresponsables.
C'est clair.
On ne peut pas les juger. Donc à toi, yow bu fekkee jigéen nga, nga bëgg lu baax, yow yaa war a xool xam lan moo la fay xaar, parce que respect du da nga nekk sa kër, même comportement avec tes ñi nga xam ne ñoo lay liggéeyal seen kër, dafa am noo war a am comportement responsable boo war a nekk ak ñoom. Mais y a beaucoup d'hommes, ils sont irresponsables avec les femmes de ménage. Moo tax dañuy dem ba dégg si ay kii kat arrêté nañ ko parce que lii ak lii ak lii amoon na fa mook femme de ménage bi. Loolu sa jabar naka la lay xoolee après? Mais tu es irresponsable. Du question ay est-ce que ñoo ko tey. Bànneex dafa neex, sàcc moo dàq lépp. Xam nga booy sàcc ba ñu jàpp la, là tu seras quand même responsable de tes actes, et su boobaa nit ñi dañ xam ne kat kii li mu doon def c'est irresponsable, tegu ko fenn. Bu fekkee nag da nga koy def muy neex à chaque fois, jàppuñu la, nga siy continuer, irresponsabilité boobu du mus a feeñ.
Da ngay dem ba tàmm ko fet dafa.
Waaw, mais tàmm ko.
Te sàcc dafa neex, comme ni ko papa di waxee. Sàcc nii dafa neex.
Waaw, sàcc dafa neex de.
Di nga gis koo xam ne ah sa jabar a ko dàq fuuf, nga topp ci moom di sàcc.
Ndeysaan.
Waaw,
Li nga amul fee nga koy mos fële.
Mais mais su boobaa.
di mos Mos daw.
Di mos daw, waaw.
Waaw, du mos su boobaa du am fin. Et je ne peux pas.
Ah, loolu moom xamoo ci dara, day am fin du am fin.
Non, du am fin.
Yàlla moo xam.
Surtout yàlla na boo mos lu neex doo bàyyi.
Mos day fin du fin moom, Yàlla rek moom moo xam.
Sàcc moo gën a neex.
Tu ne peux pas être avec ta femme.
Non, oustaz nee na su fekkee sa boo yemee ci sa seytaan di nga am temps, di nga am chance.
Mais kan mooy doon sa seytaane?
Yenn saa yi nga takk koo xam ne du sa seytaan.
Waaw.
Ah.
Ki leen sa seytaan du nekk ko takk ko.
Man je parle.
Nga gis xale boo xam ne day yóbbu sa yuur wi.
Non, je parle si biir kër.
Ça arrive.
Y a des hommes.
Waaw.
Seexluwuñu, bañuñu. Xam nga lan mooy seen irresponsabilité? Doomu jiit la sax bàyyiwuñu.
Salaamun xawlan.
Ah, am nga waaye bu wax salaam daf fi bëri.
C'est des personnes qui tirent sur tout ce qui bouge.
Ay wéru.
Doomu.
Non,
Arrêtez. Des fois da ngay gis doomu jiite yi nekk xale yu raf, ñoo la gën a xam li ñuy def. Ñoo la gën a xam dara jotu leen. Ñoo la gën a xam li ñuy def parce que dinañ gis seen doomu jiitle rafet même ni ko mel ni comme ni mu mel yana am pagaille. Et ces genre de d'irresponsabilité yooyu ngay vivre des fois ci famille, parce que dinañ dem ba benn moment boo xam ne sa jabar dootul xaj fenn. Doomu jiitle. Mais je crois kooku war nga ko def comme sa doom. Sàmm ko, protéger ko. Mais en contrepartie tu tires les coups. Mais kooku sa jabar naka la lay xoolee si këru àdduna? Sa mbokk jabar naka lañ lay xoolee? Mais là tu es un homme irresponsable.
Dañuy muñ en fait, c'est-à-dire que.
C'est un malade.
Non, arrêtez.
C'est un malade.
Bàyyi leen li ngeen xam ngeen.
Un obsédé sexuel.
Non, xam nga la laa bañ. Xam nga la laa bañ. Nit koo xam ne il jouit de ses facultés.
Quand même, quand même, et tu dis qu'il est malade.
Kii xam na ne waru ko laal. Mu dem fa, vous me dites qu'il est malade. Il n'est pas malade, pros.
Il est malade.
Ils sont pas malades parce que seen bakkan la ñuy topp ne xaaral ma sàcc def ko. Da ba pare ne ko yow di nga malade ba pare di koy ne eh bu ko kenn yëg de. Buñ ko yégee rek yow dama la ñaata xale lañ bon xaw ma ñaata xale lañ siy rey wala menacé si affaire boobu. Et les enfants dañuy noppi, duñu wax dara. Et mais ça, tu es un homme irresponsable dans ta famille, yow danger nga sax si société bi.
Tu es un homme malade.
Malade. L'autre fait, pour terminer.
Ak ndox la.
Li ngeen wax yaag père. Jamais de la vie je vais cautionner ça. Du ma ko mus a cautionner.
Muy.
Ay dañ ma xatal si kër gi. Man je ne parle même pas des femmes.
J'ai pas dit ça.
Man maa Man maa Man maa ko wax, am na
Non, xaar pros. Père kon pros pas. Je ne vais jamais accepter de ma vie.
Am na de, am na góor.
Man ma ne je suis le responsable de la famille.
Benn.
Man ma ne man maa war a aar sama njaboot.
Waaw.
Maa war a aar sama jabar.
Waaw.
Maa war a aar samay doom.
Waaw.
Ñu may xatal ba su ma wàccee du ma mun ñëwaat sama kër.
Ça dépend des situations.
Mais yéen, est-ce que vous yéen a ngi xalaat di ngeen?
Barke Borom Tuubaa, am na.
Mais Safia, un vrai responsable, un vrai père de famille, tu dois savoir gérer ta maison, or tu n'es pas un père de famille. Point. Amul.
Am na ñoo xam ne dara manqué wul ci
Man jigéen def leen ndànk, jigéen. Peut-être.
Am na de.
Xam nga peut-être lan? Xanaa góor bi nga xam ne comme ni ma koy waxee dafa dem sëyi kër jigéen boobu.
Non, Benoît, côté
Non, non, xaar leen ma, bàyyi leen ma terminer.
Waaw, vas-y, vas-y.
Peut-être Dama ne man Pros du ma yor samay kër. Indi sama njaboot ñu nekk sama kër. May def li war si kër gi. Jigéen mënu ma xatal ba du ma wàcc ñibbisi xool sama njaboot ba pare redresser ko moom en communication, en waxtaan, pas par violence. Bu ko mënul. Man du ma xat sama kër. Moom mooy xat, peut-être moom mooy demi.
Waaw.
Mais man kenn du ma xañ samay doom. Kenn du ma xañ sama kër bi nga xam ne foofu rek laa am pour sama noflaay, pour kontaan. Ma ne maa ngi dem toogi ay grand place di naan ataaya. Su ma fa jógee dem damyee ji kër Tamsir. Su ma fa jógee dem kër Moustapha, parce que lan? Sama jabar daf may xat. Là tu es irresponsable, tu n'es pas un homme fier.
Non, ça dépend de l'ambiance que tu trouves chez toi.
Mais lan? Mais ambiance bi yaa koy def sa kër, Safia.
Ah non, non, non.
Safia, man je suis un homme.
Ambiance moom benn nit du ko def.
Man je suis un homme. Prospère.
Mais je suis pas un homme et après?
Man je suis un homme.
Je peux pas comprendre ce que tu dis.
Xam nga la laa bëgg a wax?
Oui.
Mooy sama kër. Du ma ne maay commandé de.
Waaw.
Mais sama kër benn mbindeef si àdduna mënu ma fa xeeñ ba may wàcc ne maa ngi taxawaalu pour ñëwaat sama kër.
Benoît, Xoolal, dagguma la li si Benoît.
Amul, du ma ko def. Mais là tu es irresponsable.
Ok, dama ci cof rek daw.
Du irresponsabilité bi.
Li ci Benoît, li ci Oustaz, li ci Papa, li ci Prosper, c'est-à-dire que les hommes sont différents.
Waaye góor amatul.
Toi, tu parles personnellement, genre sa kër kenn du la fa xatal, mais il y a de ces hommes qui sont émotionnellement faibles, C'est-à-dire que benn petit
Doo xatal sax, jàmm lañ la dul def.
Émotionnellement faible.
problème daf leen di atteindre.
Kon tu n'es pas
Du jeex.
Donc c'est différent. Il y a des hommes qui sont
Ay sa jabar dafay toog.
Ah, d'accord.
Nii waaye yow.
D'accord, damay dem ci Oustaz. En attendant, ñu fàttali téléspectateurs yi que mën ngeen woote au 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Di ci profito, Oustaz baal ma, di souhaiter un joyeux anniversaire suñu yaay Maman Kewe, mooy yaay Papi Gassama, yaay Nabou Touré ak ñoom Mor. Yaa booy, ñu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire.
Oui.
À toute l'équipe, ñoom ñëpp ñu ngi lay souhaiter tout le bonheur du monde.
Maman Xewe, happy birthday Dundal ba mu yàgg lool, Maman Xewe.
Di la ñaanal jàmm.
Yàlla defal
la mère de Papis. Dundal ay ati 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 at. Happy birthday to you, joyeux anniversaire.
Ayca, xale yëpp jaar nañ fi pour te souhaiter un bon anniversaire, yaa booy. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, wér gu yaram bu sax dàkk, incha Allah.
Amiin, amiin.
Nga dem di feete 100 at ak lu ko topp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Oustaz, ñu bàyyi la nga daal di ñëw ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Point bi ma bëgg nga njëkk a dugg mooy, xam nga Prosper mi ngi laajte question, mooy irresponsabilité ak infidélité, est-ce que ànd na, est-ce que benn la? Irresponsabilité ak infidélité. Infidélité mooy ngay doxaan, am jabar ba pare di doxaan. Xamuñu ba xam da ngay doxaan pour takk, xamuñu ba xam da ngay doxaan pour doxaan.
Loola mbaraan la.
Ah.
Mu ne loola mbaraan la ko.
Waaw. Soo takkul.
Ah, mbaraan.
Soo takkul.
Waaw.
Mbaraan la.
Ah, mbaraan la tudd.
Waaw, mbaraan, waaw.
Pour man mbaraan mooy ngay doxaan di ci am dara.
Moom mbaraan la rek.
Déedéet, waaw, kii soo takkul, su fekkee doo takk, mbaraan.
Waaw, xam nga yenn saa da ngay dem di xool.
Maanaam boo tàmbalee doxaan.
Gisoo fu la neex nga génn.
Da ngay mbaraan.
Waaw, labat la ñuy wax.
Dama bëgg comprendre quoi.
Non, doxaan.
Man loolu laa comprendre en fait.
Loolu nga xam te noonu la. Ndoxaan dugg ci ndoxaan moo xam ne yow ci sam xel leer na la ne lii nga fi diggee doo ko def, doo mus a takk alxëyri du
Waaw, mais papa, loolu kan moo ko xam? Loolu suñu borom rek ko xam.
Ah, kay.
Yenn saa yi nga am bëgg-bëgg takk soxna, nga dem gis jikkoom bu la naqari ci moom, nga daw génn.
Nit ku nekk lu muy dugg lu nekk xam na ndax lii ci ab xolam.
Xam nga ko. Père wax nga dëgg de.
Voilà, après Oustaz.
Mooy yéen.
Je suis pas d'accord.
Man de père laa.
Am na.
Li ma wax am na de.
Am na.
Waaw, dafa am doxaan.
Léegi oustaz, lan mooy wor?
Am mbaraan.
Wor mooy la?
Woor mooy nga dige.
Loo Loo narul.
Mënul.
Loolu
Loo naru.
Loo narul.
Mooy woor.
Soo ko mënul, kooku da nga koo mënul.
Waaw.
Xëy na soo ko mënoon di nga ko def.
Waaw, baax.
Wala soo ko amoon di nga ko def. Mais loo narul mooy wor. Comme maa ngi ñëw fii, dige naa fi ak takk, def naa fi nekk, fekk bëgguma dara.
Bëgguma dara.
Rek lu ma bëgg. Waaw, am na.
Wor nga.
Léegi nañ bàyyi oustaz mu ñëw. Oustaz, ñëwal.
Day duggaale ci infidélité bi ñuy wax léegi.
Waaw.
Waaw, su ko defee, comme que ñun li ëpp ci réew mi ay jullit lañ, suñuy wax yëpp dañ koy delloowaat ci Alquran. Alquran def na waa ashiruhunna bil ma'ruf. Yàlla ne su ngeen di ànd ak jigéen ñi pour nga dégg na rafet. Ci rafet googu noonu ci la fidélité di dugg.
Maanaam rafetal àdduna, ànd bu rafet bi.
Ànd bi dafa war a rafet.
Waaw, su rafetee.
Bu rafetee rek lu bari juddu ci.
Ba.
Ba mbaraan du ci am, woronte du ci am, infidélité du ci am.
Waaw.
Ndax nga ma du ci am.
Waaw.
Waxoo ma woon lii du ci am. Yaakaaruma woon lii ci yow du ci am. Yooyu yëpp day delluwaat ci lii ma wax. Gis nga bëri na couple bu am problème. Li koy waral, manque de communication ca la bokk. Gis nga, couple, il faut ñuy waxtaan, di diisoo. Ci jamono bi nga xamee ne yaa ngi bëgg xale bi, ngeen commencé génn, nga di ko doxaan. Wax naa la doxaan ak mbaraan, ça fait deux. Mbaraan mooy yaa ngi ut xale bi, mais utuloo ko pour takk, dafa am loo soxla ci moom.
Doxaan mooy?
Doxaan na mooy nañ dox ànd. Su ma gisee li ma bëgg ci yow, ay critères yoo xam ne yu baax la, yoo xam ne nit mën na koo jël mboroomu nitam comme soxna. Su boobaa loolu la olof di woowee doxaan.
Labat loolu kay loolay labat ko.
Mooy dellu ba ca labat ga.
Waaw, mooy labat.
Doxaan mooy dox ànd.
Waaw, loolee labat.
Mbaraan nag mooy naa la jël rek, ñu def ay sorties, ñu def quelque temps, ñu dem fa tabaarakallaa weekend, ñu def leneen ak leneen. Bis bu ma amee lu ma bëgg ci yow rek, paqueté la.
Oustaz, da nga ne na ànd di rafet.
Na ànd bi rafet.
Waaw, ca njëlbéen.
Waaw, Yàllaa ñu ko wax.
Waaw, ma ne man de damaa gis ñoo xam ne góor ga xarum yar la.
Maanaam?
Du wax nooy lool, du wax, du def, wenn ay du jóge ci moom. Mën na boppam it. Mi ngi toppatoo ndaw si, dëkkal na ko, mi ngi koy lépp lu war ne ak ndaw si, elle a tout à sa portée. Waaye taxul mu yem ci moom.
Moom góor gee yemul ci moom wala soxna cee yemul ci moom?
Moom soxna sax.
Moo yemul ci ku góor.
Waaw, te da nga ne su warantee, soo bañee warante am rek wala lenn am rek ba kii na ànd ba rafet, moonte na ku góor ka ànd ak moom rafet na de.
Waaw.
Waaye taxul ku jigéen ko di ko jéggi.
Ah, loolu ku jigéen ko moom la concerné.
Ah déet nag, ah waxoo di kii ma war na ne kon ànd bu rafet.
Waaw.
Mu rafet teg njëlbeen taxul sëy ba daal di wéy kii de, ba wéy daal di tegu ci yoon de.
Xam nga dafa am loo xam ne.
Da ngay tase ku jub rek.
Am na loo xam ne jig na góor mais jigul jigéen.
Waaw, mais da ngay tase ku jub rek, ndax yaa ko wax, yaa ne
Bu leen yóbbu thème bi. Irresponsabilité de certains hommes dans le mariage. Ay ca oustaz, léegi da ngay bàyyi oustaz mu mën a évoluer. Comme ça mu dem.
Wallaay su la neexee jàkka mën naa bañ a tee wax.
Non, pour nga may ko rek mu introduire, après nga ñëw ak say questions.
Mais yi dama koy rëcc.
Waaw, del noté, tu as un bic et une feuille.
Te sànq nee nga keroog man maa wax ni.
Non, mënuma Dootuma la tontu.
Sànq keroog nee nga man maa wax ni.
Duma la tontu de.
Na diine, na am diine, na am taar, na am juddu, waaye daal yooyu yëpp intéressé bu la naka takk sa seytaane.
Yow yaa ko wax, yaa ne ma takk saytaan.
Mais da nga ne yooyu yëpp bu mu la intéressé nga ci dugal, bu mu la intéressé nga wax.
Waaw, takkal ku jub.
Non, dëgg ma da nga ne yooyu yëpp.
Non, duma la tontu sax bala maa suuf yaa.
Bu mu la intéressé da nga takk sa seytaane.
Waaw.
Seytaane yi bi ma koy wax dafa am ñeent yu ma jiital ba pare. Ndax yeneen bi dana nit dinañ ko takk ci juddoom.
Waaw.
Bu bokkee ci askan bu baax.
Diineem.
Nga gis ci moom critères yi nga bëgg ne kii boo ko jëlee mat na la soxna à 100%. Yeneen bi ne bu la nekk takkal. Nit dinañ ko takk tamit ci taar. Nit dinañ ko takk ci diine, nit dinañ ko takk ci alal. Su nit bokkee ci askan boo xam ne askan bu riche la te nga bëgg ko, na mbëggeel gi jiitu ba pare doon fondement bi, am nga droit takk ko. Waaye yooyu yëpp nag, bu ñeent yooyu yëpp dajee nag, na soxna ci nekk sa seytaane.
Ma taxaw ne la mën ngaa takk koo xam ne sa saytaane la. Man day gis naa te li ma wax sañ naa ko nangul leen ma ko. Ku takk saytaaneem, muy def lu ne ci kër gi di lëmbe, di toj kër gi gauche et droite ba ñëpp taxaw daal ne li de musula ko gis. Kii nag de kii mooy saytaaneem. Waaw, lii mooy lan?
Booba daa fekk amul diine xanaa.
Nit ñi dem di joteeg moom ay jigéenam ba mu génn kër ga. Ñu ne ko may ko baatam, ñu may ko baatam mu dem. Mu ëlbatiku toog 2 weer 3 weer dugg ci makki bi. Waa ji jóg solu dàllam daal di koy topp fekk ko ci biir makki ba. Moo tax ma ne la su rafetoon ba tibb tàng néegoo ko teg ci loxoom. Su rafetoon ba ëmb denc mu ne ah, ma ne ko takkal ku jub.
D'accord.
Man ku juba ma gënal. Du ma takk nag koo xam ne kenn bugg ko.
Bu jubee doon su seytaane mu gën
Waaye daal su jubee daal te kenn mënu koo jot moo ma gënal.
Responsabilité wala?
Waaw.
Oui.
Oustaz, loo tuddee seytaane? Loo tuddee ko doon sa seytaane?
Maanaam koo xam ne
Mooy koo xam ne bëgg nga ko lool, yemale woo ko lool ak dara.
Ok.
Ko sa seytaane. Gis nga boo takkee ki nga xam ne moom nga bëgg. Yow boo nekkee bëccëg bureau sax mënuloo toog 5 minutes 10 minutes te du ngeen dégg.
Waaw.
Sa seytaane la, bëgg nga ko.
Waaw, su jubul nag.
Soo ko bëggee doo tal di dem di seeti keneen.
Waaw, mais su jubul nag.
Heure boo wàccee yaa ngi def direct ci mais seytaane boobu liggéey soxna see koy liggéey. Dañ la góor boo ko bëggee War ngaa fexe ba bàyyi ko ñett. Góor danga koy bàyyeeg boppam. Gis nga boo ko bàyyee ak boppam, moom moo lay wax mooy kan. Bul lu ñu de téléphone, bul lu ñu de fan la jaar tey bi mu wàccee, bul lu ñu de kan lay wax ak, bul lu ñu de fan la demoon. Gis nga heure boo ko bàyyee ak boppam mu ànd ak sagoom.
Yow Oustaz, tu t'entends parler.
Ay oustaz.
Oustaz muy yuuxu naan mu ànd ak
Ah Oustaz, yow yaa ngi dégg li ngay wax. Bul lijjanti fu mu dem.
Góor danga koy bàyyi ak boppam.
Bul ko bu wàccee bul ko laaj foo nekkoon.
Oustaz yuuxu yi nag papa.
Ay waay, ay oustaz.
Mais yooyu lan moo yow yaa fi wax communication ba pare yow du yaa fi wax
Yow lay wax ni
Oh.
Waaw,
communication entre ñaari couple léegi nii.
Léegi léegi.
mais communication
waaye oustaz yi
Waaw.
communication mooy waxtaan seen
Bamba Bamba.
Waaw.
diggante mbëggeel.
Oustaz Bamba.
Da ngay waxtaan diggante njaboot gi.
Léegi sa jëkkër wàcc nga ne ko foo nekk, loolu du communication.
Waa tax mais li may wax damaa egg fi may wax ne da nga may.
Ñëwal exit oustaz.
Waaw koy bàyyi, waaw koy bàyyi.
Am na góor ñoo xam ne soo leen tëggalee mboye ngaan musiba am.
Man de pare naa.
Am na góor ñoo xam ne xam nga Yàlla bindul yemale.
Soo leen tëggalee mboye ngaan bàyyi leen doo leen freiné musiba am.
Lu Yàlla bind père, lu Yàlla bind lu nekk ñaar la ci bind.
Dëgg la.
Foo ne positif am na négatif. Min kulli shay'in xalaqna zawjayn. Boo ne kaw lan ngay wax?
Suuf.
Boo ne am
Ñàkk.
Ñàkk.
Boo ne lëndëm.
D'accord.
Loolu yëpp lu Yàlla bind rek foo ne baax am nañu bon.
Waaw mais
Yeggaleel nga ni sa jëkkër.
Danga koy bàyyeeg boppam.
ah
Waay yow Oustaz.
Pas à 100%, pas à 100%.
Waaye non, defal ndànk waay Oustaz.
ah
Pas à 100%, franchement.
Ta famille,
wóorul de.
Donc, mais bon,
tu parles d'une
Yeggaleel.
tu peux lui donner la liberté, mais pas totale,
famille, moo ko bàyyi ak boppam.
Yeggaleel.
quand même.
Ma ne
Góor boo ci tëggal mboye ngaanam mu jéggi ab ñag.
Genre, tu lui demandes rien, rien.
Waaw, d'accord.
Barke borom Tuubaa.
Léegi
Su yàggee, est-ce que du
Góor boo
nañ ko bàyyi mu joxe
ni kii
ci tëggal mboye
lépp.
nag bëgg na ma?
ngaan góor na dem ba mais ah su ma demee sama fii takk rosa.
Fall, nañ ko bàyyi mu joxe lépp.
Muy ko déedéet ndax danga koy seetlu, danga koy xool di ko seetlu.
Waaw, merci père. Ah, bañaa xool.
Waaw, il ne faut pas regarder l'homme, il faut l'observer.
Di ko xencu.
Il ne faut pas confondre regarder et observer.
C'est vrai, wax na dëgg père, wax na dëgg de.
Barki Yàlla Fall, yaa yow
Waaw, il faut observer.
Background.
Père wax na dëgg de.
Su fekkee su ma saa ñëw su ngeen dee séq xam nga durée bi ngeen daan am yaag moom. Su ngeen demee mu xëy daal di bàkku nga laaj ko ne ko lan la
Dëgg la, bu wàññeekoo rek nga xam ne waaw, nga xam
Eh, père mën na doon Fatick la nag.
lu xew.
Waaw kay.
ne exercer na feneen.
Waaw mais laajal rek.
Ay dimbale ba nga naan
Laajal père, wax na dëgg de.
Waaw baax na,
père, dëgg la, dëgg la, dëgg
Non père, dëgg
demal demal.
la, dëgg la, dëgg la,
la. Père, tu as raison.
léegi
dëgg la.
Ah du noonu de,
E xaaral oustaz, xaaral, xaaral père, xoolal exemple yi boo koy joxe da ngay xaar ba si kanam.
noonu yorul kër de. Léegi nga gis ñoo xam ne dañoo escanté seen bopp ca àll ba. Ñoo nga laal leen du may ko daal ne sama kii day metti.
Da nekk day metti, dama am
Nga ko
Waaw
taab.
day metti.
waaw, te fekk ne du dëgg, doonoo mën a tul.
Du dëgg.
Mais dana am kër yu tas tey de, am na si ñoo
Non, li
Dëgg la.
xam ne dañuy sonn ba sonn.
oustaz li mu wax du ànduñu si.
Ah non, yow àndoo ci, am nga ci,
Su ma leen ragalee.
Non, ak père li père man li may wax la père du wax.
am nga ci plein droit. Non, père moom père moom mi ngi
Waaw,
Ah
noonu.
dof la, waaw non père
déedéet
Père acca,
dof la. Waaw non père dof la, waaw.
déedéet, père il a parfaitement raison li mu wax.
père, fi nga nekk noonu, fi nga nekk
Ah
Ah non, damaa dof.
noonu dafa baax. Xaaral ba ñu yeggaleeg oustaz, teel foofu, teel
Non
Père xaaral rek.
foofu.
non, tur wee baax mais damaa dof, waaw.
Père
ah non, nit
Na dégg ma ngi
xaaral, demal oustaz,
ah
Oustaz, yeggaleel.
demal yeggali.
waaw, da nga koy bàyyi boppam.
Waaw,
ah
Waaw père, déglu ko rek.
muy benn bi.
Gis nga boo ko bàyyee boppam tey def yow li la war.
laa ilaaha illallah.
Nga ne bu wàccee bul ko laaj fu mu nekkoon.
Non, déglu ma rek, moom moo lay wax fu mu nekkoon.
Ah déedéet,
Su la ko.
Waaw, xam nga wax mbir bu ne teel.
l'homme est infidèle.
Mais laissez-le terminer son développement.
Waaw koy bàyyi. Ah ca jërëjëf waay,
Parce que balaa ñu ko mën a tontu mu daaneel aussi.
merci.
Père, ok père noppi, vas-y.
Ñu xam fi mu jëm. C'est important.
Da nga koy bàyyi, soo ko bàyyee ak boppam te yow def li la war, yow soxna si li la war ci moom, bu ci virgule manqué. Su dee togg la, toggal ba mu neex. Su dee sànce la, sanceel ba mu rafet. Su dee wax la, waxal ba mu neex. Su wàccee lépp lu war ci moom def ko. Gis nga bu fekkee ne da nga koo bàyyeeg boppam, wàcc taajal ko li nga ko war a taajal, mu lekk ba suur, naan ba màndi, nga jox ko tey mu naan mu relax, xoolal moo lay nettali.
Oui. Hey, Oustaz.
Maay wax ak yow,
Non oustaz,
Oustaz, tu connais pas les nouveaux hommes là.
moo lay nettali tey li xew ci bëccëg bi yëpp,
Nouveaux hommes là. Oustaz.
Eh yéen tamit bàyyi leen oustaz mu wax.
Prospère
oustaz kenn du ko bàyyi,
Yow da ngay wax nga xam oustaz li xew ci
Oh,
kenn du bàyyi
dëkk bi.
kenn du bàyyi
oustaz.
Oustaz,
oustaz.
moo lay nettali li xew ci bëccëg bi
yeggaleel.
Waaye du la mës a
yëpp.
Waaw,
wax, du la wax dara.
Oustaz nag oustaz
Du la wax aucune.
ndax lekk gu neex gi ak tee bi.
waaw.
Tey de jaar naa fii, tey
Waaw.
Du la wax.
de def naa lii, tey de wax naa lii. Mais nit bu fekkee ne dafa jóge wàcc ñëw liggéey, salaamaaleykum, mais tey bu déggee la foo nekkoon, sa yoon la la ci tege.
Du la wax aucune. Non mais dangaa war a joxe réponse foo nekkoon.
Ah bon? Ah déedéet déedéet, da nga ko war a contrôler.
Tu dois venir à 18h, tu viens à 22h.
Waaw way tu viens, waaw soo ñëwul ma laaj la foo ne woon lu xew
Mais foo nekkoon? C'est la moindre des choses. Foo nekkoon?
Nga ne lu
mbaa jàmm la.
Mel na ku nekk commissariat.
sa yoon la lay topp.
Moom
Ah mais non, tu le demandes
Ah
waa
gentiment.
mais là tu es
Yow
Tu le demandes gentiment.
irresponsable.
inspectrice nga, inspectrice nga
interrogatoire bi moom tamit.
Tu le demandes gentiment.
wala lan nga?
Non, tu le demandes gentiment.
Mais attends.
Maya, Prosper, s'il vous plaît, nañu bàyyi oustaz mu yeggale.
Damay laaj ndax inspectrice nga wala lan nga?
Benoît.
Ah ba borom kër war nga koy topp de.
Sa jabaram la. Jabar moo gën a fort lépp.
Waaw waaw, war nga
Waaw,
Oustaz.
koy topp de, am na ci droit.
mais quand même jabar tamit dafa am fu mu war a yem.
Foo ne woon?
Ah non, attends waay.
Dëgg la, d'accord nañ.
Mën ngeen a waxtaan ci yeneen, mais waruloo mën a dugg ci yenn 18 am, parce que ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa la Yàlla wax.
Waaw, yan 18 ya? Waaw
Oustaz, d'accord naa ak yow.
Baatu kilifteef ci kër góor a ko yor.
waaw waaw.
Ba soo mësaan a ñëw song ko. Nga ñëw tey daal di bokkatu du la ko laaj.
Boo bokkatooyee da nga.
Yow yaa ngi.
Waaw, dama non, damay laaj nekkuma ci benn domaine.
beneen domaine. Yaa ngi
Waaw, bul jóg, toogal rek nga wax.
Damay jóg waay.
Ngay jug, yaa ngi ci beneen domaine.
Nekkuma ci benn domaine.
Fi may waxee ak fi ngay waxee, ça fait deux.
Affaire.
Am nga droit.
Waaw.
Monsieur bu wàccee.
Waaw.
Nga accolade ko.
Waaw.
Sa jabar la, dagan na la.
Waaw.
Mais Oustaz.
Accolade ko.
Waaw.
Papi Chou, namoon naa la.
Waaw.
Mais tey da nga xaw a froissé, peut-être patata, wax wax ju neex.
Ab oustaz dina papi suuf.
Oustaz.
Waaw, dama waaw.
Jëkkër ak jabar dagan na.
Dama ne waxuma
Loo def mbaa nga wax ko ak sa soxna dagan na. Doo ca bàkkaar.
Mais Oustaz.
Waaw, léegi moom amul droit nga ñëw. Léeg-léeg mu am noo daan mel ci moom. Wala nga toog ba saa di ko xeeñ.
Loolu beneen détail.
Di ko xeeñ cuuraay.
Fi may waxee.
Di ko xeeñ cuuraay.
Dama ne dama lay laaj, xetu jigéen day xeeñ de.
Bu baax.
Xam nga
Soo jàddee rek am na xet boo xam ne.
Ak brillant yi, papa, brillant yi ci yaram.
Soo jàddee, soo jaxasoo ak ñeneen, soo ñëw ñu koy xam. Mën na ko bas la, doo ci mën dara.
Ak brillant yi ci yi takk ci yére
Rek la.
Loolu yëpp mën nañ koo lijjanti te coow du am.
Loolu waaw, mais nag dama laaj, dama waxuma coow. Mais contrôler am na.
Kenn ku ci nekk xam nga sa point fort jëkkër, xam nga sa point faible am.
Waaw.
Oui. Aha.
Kenn ku ci nekk.
Waaw.
Soo dee jeeg
Am na ñoo xam ne kenn du leen laaj ay compte, dëgg la.
Waaw.
Xam nga sa point fort jëkkër, xam nga point faible.
Arrête waay.
Waaw, nga toogal waaye léegi mu ñëw la mu daan mën mu.
Bu wàccee, boo ko liiree rek, automatiquement yow da nga xam.
Waaw.
Qu'est-ce qu'il y a?
Di nga xam ndax jàdd naa.
Non, di nga xam qu'est-ce qu'il y a.
Oustaz, on parle on parle d'un homme irresponsable.
Waaw, yow, non.
Yow sa jabar laaj la foo nekkoon, nga ne ko lu sa yoon.
Waaw, lu sa
C'est pas normal.
Loolu
C'est franchement pas
Oustaz, yeggale. Oustaz, xam nga benn point rek la joxe gum te mu ngi ne ñett la wala ñeent. Dimbal leen ko mu yeggale, s'il vous plaît, on va pas s'attarder fii.
Buñ ko bàyyi ndax mu dugg baax.
Di ngeen ko bàyyi nag, incha Allah.
Mu daaneel ci ñàkk baax gi ndax ñu mën ko cee tontu.
Waaw kay bàyyi.
Sinon on n'avance pas.
Su boo paree ngeen corrigé. Bu fekkee am ngeen ngeen corrigé.
Tu as raison.
Te Oustaz, li ngay wax ni fu ñu ko bind?
Alxuraan.
Waaw, donc loolu jarul discuter.
Man background laay waxee. Li may wax yéen ñi may seetaan xam ngeen ne li may wax am na.
Safia. Ragalal Yàlla. Ay Safia.
Am na góor ñu daan mën lii ñëw ba benn bis, xam nga ne nguur su geddee dex, wallaay nguur su geddee dex, xam nga ne am na fu mu
Père, bàyyi ko mu yeggali.
Ñun suñu diine, ñaata soxna la ñu autorisé pour ñu takk?
Ñeent.
Ñeent.
Waaw.
Koo labatul di nga ko takk?
Déedéet.
Koo bëggul di nga ko takk?
Déedéet.
Yow bañ lay marié du da ngaa bëggante.
Bu jël exemple si man, jël exemple si yow, yow sax am nga jabar.
Man bi may jël soxna damaa bëggante.
Ah waaw.
Tey bi muy jël cappaacole bi dafa bëggante.
Waaw.
Sañu diine naka la wax ñu labate?
Waaw.
Sañu diine naka la wax ñu labate?
Loolu waxoon naa ko.
Waaw, dégg
Mooy naka?
Boo bëggee mën naa cee jaar.
Non, non, oustaz, point yooyu, non, non, il faut pas qu'on
Da nga koy bàyyi ak boppam.
Waaw.
Gis nga boo ko bàyyee ak boppam.
Waaw.
Wallahi la azim.
Waaw.
Su fekkee ne gérer nga ko ni nga ko war a gérer.
Waaw.
Def li nga war a def.
Waaw.
Xam nga say clé.
Waaw.
Nga yëngal yëpp teg.
Day yureeku.
Day bu yureeku du ko tey.
Eh oustaz.
D'accord.
Am na yoo xam ne kenn du ko def di ko wax.
Yeggaleel oustaz.
Am na yoo xam ne kenn du ko def
Ay lii ay clé la, ay stratégie.
Beneen bi da nga koy bàyyee ay mbokkam.
Dëgg it.
Sa jëkkër. Da nga koy bàyyee ay mbokkam.
Dëgg la.
Boo bàyyee tey jii muy dem di ànd ak ay mbokkam. Ñuy ut le sànq wax ko ne xaw ma am koo xam ne mbokk yi dañ koy jàppale muy indi ay cadeau ci kër gi, ñang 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 ñang.
Ñu koy wutal.
Loola yow su fekkee ne def nga li nga war a def, gérer li nga war a gérer, yow ko jigéen, say jëkkër xalaatuñu di indi beneen jigéen ci biir kër gi boo xam ne sa jëkkër mooy ngoro.
Am na ñuy gérer def li leen war ñu koy indi di la naqar.
Yàlla nay ay mbokk yu baax. Yàlla nay ay mbokk yu baax.
Am na loo xam ne xel nanguwu ko.
Dama ne yàlla nay ay mbokk yu baax.
Irresponsabilité des
Benoît, am na loo xam ne xel nanguwu ko.
Mais yàlla nay ay mbokk yu baax.
Mais yow mën naa nekk sa njëkkee, ngay nekk ci kër gi di jéeg ci kër gi di sëy di ñuy defar lu nekk, ñuy indi keneen di ko teg sa kaw.
Oustaz, ki ma envoyé message ni xam nga lu mu ma wax, nee na njëkk yi dañuy statut gelu jëkkëram bi gën a dee.
Ah, mais Oustaz.
Kon am na lu dox seen diggante leneen loo xam ne affaire desante la.
Waaye non, oustaz, oustaz, télévision nga nekk quoi.
Oustaz, ci télé nga nekk.
Munoo fi toog di ne, munoo fi toog di ne.
Dama koy bàyyi ay mbokkam.
Déedéet, yàlla nay mbokk yu baax.
Oustaz, arrête waay oustaz. Oustaz, bàyyi li ngay wax.
Yàlla nay mbokk yu baax.
Oustaz, fooy jiite yow?
Yàlla nay mbokk yu baax.
Balja.
Yaa fay jiite?
Maa ngi ñeneen.
Yàlla nay mbokk yu baax.
Oustaz, naka nga mënee toog ne góor takk jabar indi gelam, indi ku muy Non, moom moo wax si këram nga ne ko da koy bàyyi ak boppam.
Waxuma.
Non, non, waxul lool de.
Non.
Waxul lool de.
Télévision lañ nekk.
Waxul lool de. Waxul lool de.
Waxuma góor indi jigéen ci biir kër gi bu dul jabar. Dama ne loolu xel nanguwu ko laa wax. Kii moo ko fi wax.
Ah, loolu mayaa moo ko dafa ne góor boo seeg moom da nga koy bàyyi ci mbokkam.
Moom dafa ne góor da nga koy bàyyi Ay nangu naa, yàlla nay mbokk yu baax.
Bàyyi ay mbokkam. Su dee ay mbokk yu baax.
Yu baax, waa kay.
Du ñu xalaat.
Yaa ngi soog a ñëw.
Du ñu xalaat mës a def ñaaw di ko jëmale ci yow.
Mbokk yu baax. Waaw kay. Mbokk yu baax.
Ndax ba dara dul dara.
Waaw.
Yaa fa nekkoon.
Waaw, mbokk yu baax.
Dëgg la.
Bàyyi nga ko boppam.
Bàyyi nga ko ki mbokkam.
Bàyyi nga ko ki mbokkam. Beneen bi da nga koy bàyyi alalam.
Oh.
Su dee du yàq. Su dee du yàq kat. S'il n'est pas naïf.
Da nga koy bàyyeeg alalam.
Su dee du yàq kat.
Mu dee ci defal lan la ca war a defal.
Su dee du yàq.
Lam la yéene.
Lam la ci yéene mu la koy defal.
Su dee du yàq kat.
Su fekkee ne yaa ngi koy bàyyeeg alalam mu di la ci defal lan la ca war a defal. Nga di ko remercier ca baat ya nga ko daan remercier. Lu mu la defal tey benn, bu ëllëgee mu yokk ko muy ñaar.
Ok.
Mais Maya, Oustaz li mu wax dañ ciy jàng lu bëri. Parce que jigéen ñu bëri, waaw d'accord, après yéen boo leen ñëwee li leen intéressé ngeen wax ko. Mais dañ ciy jàng lu bëri, c'est-à-dire jigéenu Sénégal, non, jigéenu Sénégal balaa muy yaakaar ne moom mi ngi la téye ci loxoom.
Doo ko bàyyi
Ok.
Balaa muy yaakaar ne mi ngi la téye ci loxoom, c'est-à-dire foo dem nga wax ko, looy def nga wax ko, koo sekkal nga wax ko, xaalis bi ngeen bokk ko, yaa koy wax li mu ciy def, nu ñu ko ciy defee ak te effectivement buñ ne moom mooy sa borom kër, moom moo la jiite, c'est à lui de communication
Waaye jabar pour le meilleur et pour le pire.
Génération bi Sofia bi ñu bëgg a sëyi moo dul noonu. Nouvelle génération bi dañuy bëgg yow teg la seen diggu loxo di la manipuler.
Naan fii laa ko téye.
Naan yow dañ koy wax sax fii laa ko téye.
Yéen a xalaat loolu.
Sama lafu sër laa ko takk.
Sama la ko sër laa ko takk.
Yéen a xalaat loolu.
Kooku man lay nooyee. Léegi buñ ko mënul am ci yow rek ne da ngaa infidèle, patati patata, ñang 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 ñang, wax lii.
D'accord.
Waa soo xam ne teguñu ko fenn.
Mën nga ma may tuuti bala maa rëcc?
Da ngay ñaan, mayuma la papa, dañuy dem.
D'accord.
Dama ni xale yi dañu beesalaat ni ñuy sëy. Sëy dañu koy beesal. Am na ñoo xam ne keroog ba seen lune de miel jeexee la sëy ba gëj a neex.
Tout à fait d'accord.
Yow sëykatu lune de miel yi nga ma wax, man ñi ma lay wax ñi nekk ci daara yi laa la wax. Waaw, man waaw.
Man ñii dégg laa wax. Waaw, mais xam nga sëy moom.
Sëykat lune de miel mooy la.
Damaa xam. Waaw, lune de miel.
Képp ku ko takk rek yaa ngi ci Xam nga lune de miel.
Lune de miel mooy lan, oustaz?
Waaw, moo ko wax rek, mais sëy. Première weer.
Lune de miel, waaw.
Lan mooy lune de miel?
Mooy boo takkee rek jël sa kii yóbbu ko, xam nga ko nag.
Yow li
Déglul Sophie,
Tu renforces l'irresponsabilité des hommes sénégalais li ngay wax.
Maa ngi ñëw de.
Yow li ngay wax.
Maa ngi ñëw.
Xoolaat ko de. Yow lan mooy lune de miel?
Lune de miel ba buñ la takkee rek après ngeen génn dem, xam nga dund seen wala la quelques jours yooyu mooy lune de miel.
Di jeexee la wax ju neex gëj a jóge ci ñoom dem ci seen jëkkër.
Da ngeen di génn kër gi dem fenn.
Oui.
Dem.
Bu la neexee sax ngeen bañ a nekk.
Bu la neexee sax ngeen yéeg ci kaw étage bi.
Bu leen neexee
Lan laa ciy génn di dem?
Am nga ci droit, c'est ta femme.
Bu la neexee sax ngeen dugg ci mbaaru xam ne.
Bu leen Yëpp waaw, waaye lu nekk ci sutura rek, bu dee ci islam lu nekk ci sutura rek.
Waaw, léegi waaw. Sa soxna la.
Na neex.
Yow oustaz, mos ngaa def lune de miel?
Ba neex.
Sama kër laa ko def.
Nee na oustaz bi mos ngaa def lune de miel.
Ah waaw, dama
Papa yee sa lune de miel yàggul, toog damay wax de.
Man bul ma ko waxati de.
Yàggul.
Bul ma ko waxati.
Eh papa, xool ma.
Génnuma sama kër Prospère.
Eh waaye lune de miel nga, waaye lune de miel nga.
Ak Defee lan?
Sa lune de miel yàggul.
Lune de miel la.
Ah, nañu laaj de.
Sa lune de miel yàgg na wala yàggul? Dafa lune de miel.
Man kay bul ma pros.
Dafa lune de miel, maa ngi nii toog.
Waaw.
Yaa ngi tërëf de.
Daa réer, daa réer.
Yaa ngi tërëf de.
Eh waxal ak man, waa xool ma, xool ma. Xaaral oustaz, baal ma, xool ma, xaal ma.
Yow oustaz.
Eh papa, Papa, père maa ngi lay woo de, xool ma.
Du la wuyu, du la wuyu.
Xool ma, xool ma. Def nga lune de miel wala defoo lune de miel? Yow papa, yow laay waxal.
Oustaz.
Muy lim lay laaj ba pare.
Yow yaay tontu.
Non, yow tontu tontu moo pare.
Mais lan mooy lune de miel?
Na ma tontu, waxum tontu ma.
Tontu ba pare.
Lan mooy lune de miel?
Laaj ma ko man, laaj ma ko.
Oustaz nga ne ba mu neex.
Laaj ma ko.
Yow mi ne def na ko ba mu neex. Lan mooy lune de miel?
Na ma laaj man.
Mooy ceetu rek, comme yow olof nga dégg mooy seetu.
Voilà.
Waaw, seetu ma yaakaar ne jarul te génn kër gi.
Génn ma kër gi ba léegi.
Da nga jàpp ne jarul la ko. Ki mu ko jaral mu dem feneen.
Jaral na ko ko, xam naa li ma lay wax. Del.
Yow mi sa Sofia nee na am na noo seetoo.
Waaw.
Buñ paree loolu.
Lune de miel yàggul dara dara sama xel.
Walaay weesuul, maa ngi sama kër.
Gis nga yeneen bi dane.
Lu tax doo ma xool kon?
Gis nga yeneen bi dane.
Lu tax doo ma xool?
Yeneen bi dane.
Mais yi ngay wax ni yonent bi salaasam daanu ko def. Yonent bi jabaram musu ko laaj mu ne ko lu sa yoon.
Soxnaam, waaw.
Soxnaam.
Waaw.
Musu ko laaj mu ne ko lu sa yoon.
Parce que du ko laaj comme ni ñuy laajee ñun.
Parce que lan moo bañ a laaj.
Ndax yeneen
Arrêtez, non oustaz, boo leen di yedd da ngeen, non, boo leen di wax. Da ngeen di wax loo xam ne ñun on n'est pas da leen, non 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 non, déedéet.
ko génnee ci
Moom la.
Yow yaa ne.
Ci côté boobu.
Yow xam nga loo wax. Yow xam nga yow loo débuté. Da nga ne on est 99% de musulmans.
Musulmans, waaw.
Donc yow yaa ko jiite.
Waaw.
Donc booy wax si affaire bi.
Da lay
Respecte li nga wax.
Après lan nga wax?
Lan laa wax?
Lan nga wax ba dugg ci yeneen bi?
Mooy dama la ne.
Waaw.
Yow. Sa jabar nga ñëw, sa soxna nga ñëw mu ne la foo nekkoon, nga ne moom laa la wax si yonent bi. Yonent bi dafa daan foo ak ay jabaram di communiquer ak ñoom.
Du boobu de, waxal li nga wax ci yeneen bi, écran moo ñu tiim.
Mooy lan li mooy li ma la.
Moo tax ma ne leen ci génn da nga ne ndax yeneen bi.
Ma ne yonent bi daanul wax soxnaam.
Ma ne la chaque jour nii rek.
sa yoon nekk Waay
yeneen bi du koy mbaraan. Yàlla
Non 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 non, du waxuñu mbaraan, waxuñu mbaraan.
Foofu lañ jëm.
Non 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 non. Da nga wàcc guddee.
Waaw,
Déedéet déedéet, waxuñu mbaraan. Bul ma dugal foofu.
Non.
Père dafa ne dama ko ne.
Li mu la wax am na.
Oustaz dafal ndànk oustaz.
Yàlla da ne ko koo xool ba bëgg ko yow yéen sa diggante moom ku la xool nga
Oustaz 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 bul défier wax bi, nañu causé, bul défier wax bi.
Yonent bi daaw la ay soxnaam
Oustaz. lu sa yoon, bul défier wax bi. Dañ la ne Nga wàcc guddee si 8 heures, nga ñëw, sa jabar ne la foo nekkoon, nga ne ko sa yoon nekku.
Déedéet.
Yonent bi du def loolu.
Déedéet.
Si loolu nga wax.
Déedéet.
Waaw, d'accord, yeggali.
Yéen ñi may seetaan, lan laa?
Loolu nga wax.
C'est pas normal de.
Dañ la ne nga wàcc guddee, sa jabar ne la foo nekkoon, nga ne ko sa yoon nekku si.
Dama ni góor boo ko bàyyee boppam, laajuloo ko dara.
Mais pourquoi? Yàlla leen boole. Yow yaa fi wax communication.
Communication mën na bañ a dugg si.
Si, communication mun nga wàcc, sa jabar ne la: mais chéri, foo nekkoon?
Waaw.
Waxaay la ko bu neex.
Mën ngaa wax ak moom waxtaan bu neex.
Waaw, moom la lay wax.
Mën nga am ak moom relation bu neex.
Waaw.
Mën nga am ak moom, mën nga am moom ba am na yenn détails yoo xam ne doo ci dugg tam, moom mooy wëlbati ko ñëw wax la.
Non, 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 loolu du ñëpp, loolu du ñëpp.
Dëgg la.
Loolu du ñëpp.
Dëgg lu saa léegi daaneelal Daaneelal ma mën a dem.
Communication dafa am.
Ñii instant yi duñ la déglu.
Communication dafa
Ubbi leen téléphone yi.
Téléphone yi bi nañ ko.
Bàyyi ñu communiquer.
Numéro yaa ngi noonu affiché au bas de l'écran.
Beneen bi mooy yeneen bi dane góor gi gën ci góor ñi Mooy góor gi nga xam ne dafa yem ci ay njabootam, yor leen ni mu leen war a yore.
Mooy.
Dëgg la, dëgg la.
Moom laa wax sax.
Su fekkee ne nekk nga jullit wala nga nekk kuy roy yeneen bi, yow chaque jour saa boo yeewoo mbëggeel si sa jabar day gën a yokk.
Waaw, dëgg la. Waaw.
Saa yow yeewoo, li nga doon def sa soxna lu koy gën a yokk.
Su la mayee jàmm.
Saa du bi la ko mayul sax, saa boo xëyee, li nga doon yoree sa njaboot da leen koy gën a yokk.
Waaw.
Parce que njaboot gi yaa leen meññ.
Waaw.
Soxna si sa soxna la.
Waaw.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la sëy dañ koy beesal. Li koy beesal nag ci ku jigéen ki lay jóge.
Ba tey nag.
Parce que lu jëkkër baax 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 te yow jigéen la nga war a def defuloo.
Waaw.
Foofu neex neex bu ñu fa am.
Dëgg la.
Pour la.
Loo muñ muñ da ngay sës.
Da ngay sës.
Oui.
Parce que boo sësee ci miir bi rek am noo mel.
Ba tey nangu na.
Mais gis nga bu fekkee ne alaaji dafa ñëw même bu wàccaalee mer ci mbedd bi, su ñëwee yow am na noo koy accueillir rek, wallaay la azim, mer ga mu wàccaale woon da koy fàtte.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Te nga fexe ba xam su notice jëkkër.
Waaw, dëgg la.
Xam nga booy jënd ordonnance, biir kër ga dafa am notice. Boo ko lire ngay xam ni ngay Ni ngay koy di sa jëkkër war ngaa fexe ba lire ko ba xam ko moom mooy.
Dégg nañ la. Wallaay, notice.
Tout à fait d'accord avec toi.
Bu nekkee ci mbégte nga xam ko, bu nekkee ci lu dul mbégte.
Li ngay wax nii.
Gis nga jëkkër yaa ngi ko xamee ci bu wàccee ko na salaamaaleykum ci kër gi tey, boo xoolee visage bi da nga xam kay tey lii lan la indi. Buy julli da nga xam kii tey lan la indi.
Yéen vous parlez Yéen vous parlez d'irresponsabilité, ngay ne kële di neexal.
La indaale, bu ko naqaree la xamal ne am na leneen lu mu indaale.
Je ne comprends plus rien.
Su boobaa yow yaa koy calculer, xam ni nga koy gérer. Soo ko gérer, sa jëkkër day tege sa loxo.
Léegi nga ne bu ko laaj.
Xam nga yéen a ngi énumérer irresponsabilité, moom mi ngi andi li nga xam ne mooy tax góor di irresponsable.
Mais bu fekkee
Du loolu.
Si.
Dafa ñëw.
Waaye loolooy tax góor di irresponsable.
Non, dafa ne lii bu amee.
Mais attends.
Et pourtant, c'est compréhensible.
Attends. Non, c'est pas compréhensible.
C'est compréhensible.
On parle d'irresponsabilité, il renforce l'irresponsabilité des hommes.
Si, mais
Ah non.
Non, maa ngi lay jaajëfal.
Góor war na ñëw mel
Maa ngi dem ci Prosper laata may ñëwaat ci papa, ñu bàyyi la nga sànni kàddu ci li Oustaz wax.
Merci beaucoup. Waaw oustaz, xam naa.